Bi dafa xam nag ñu tënk kàddu yi.
Jërëjëf oustaz.
Bu leen dem
Toujours ma intéressé leen ci loolu. Asalaamaaleykum. Yéen jaaykat yi taabal yi, yéen la ñuy nuyu, di leen ziar, di leen masaw ci coono bi ngeen nekk. Ñun loolu moo tax dafa ndànk yow itam Abdou Karim ak Pati Karim a ngi ñuy taxaw. Ñun ñoo gën waay bu ñu bàyyi yooyu waay. Ah, man ñun dañoo jóg uniquement pour xeexal jaaykat yi. Jaaykat yi li ñu nekkee daf ñoo naqari, parce que tey dégg nañu ñu ne Assemblée nationale, premier ministre bi nee na réorganiser. Mais bala ngaa réorganiser, da ngay organiser. Looy réorganiser? Nit ñoo nekkul. Ñun nag dafa am lu mag loo xamante ni comme dañ koy jiiñ. Ñun politique ñu ànd ñoo parti politique. Lan mooy sunu politique? Mooy taabal. Jaaykat yi jaay, ñu am jàmm. Politique ñu muy tey muy ëllëg, ànd ñoo kenn nag ku dul ku yërëm jaaykat yi. Képp ku yërëm jaaykat yi nag, yéen a yërëm. Li ñu bëgg nag mooy président ay.
Jërë ngeen jëf. Léegi pour continuer, dañuy jox kenn ci ñi nga xam ne ñoo organisé, président Dame Badiane, mu wax ak mbooloo mi. Kon président Dame Badiane, vous avez la parole.
Soo paree dina wax, waxal. Daam, waxal.
Salaamaaleykum. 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 Liggéey par force. Liggéey par force. Gannaaw bu ñu leen santee, gërëm leen, dañuy wax état bu Sénégal ne ko lii alerte la rek, lii lu ndaw la rek ci luñ koy wan. Dañ koy wan ne ko ñun ci réew mi lañ dëkk, gënuñ ñoo bokk ci réew mi, gënuñ ñoo bëgg réew mi baax, gënuñ ñoo bëgg réew mi naat, mais mënuñoo nangu réew mi étranger yi ëpp fi doole Sénégal yi. Loolu lañ wax du am. Dañ ne leen lu yomb la, lu facile la. Àddina ñaar rek moo mën a am, àddina ñaar rek moo mën a am. Te dee kenn ragalu ko, te ñëpp a koy def. Li ñu rek li ñuy force mooy liggéey for force. Ñoom ci liggéey lañ nekk, te liggéey boobu ñu nekk, ñun ci ñun lañ ko yaakaar, ñoo leen ko jox. Bañ leen koy jox, dañoo amoon ci ñoom yaakaar ba tax ñu jox leen ko. Jàpp ne buñ leen ko joxee danañ am yërmande ci ñun, moo tax ñu jox leen ko. Mais joxuñ leen ko ñu jël ko ay yedd ñu ko demande. Loolu la ñu wax dafay dakk. Mais si ni ko ay marchand ambulant yi danañ am fulla, danañ am fayda, te xam nañ ne ñoom dañ doon wax ne marchand ambulant yi ànduñu, marchand ambulant yi bëggante wuñ, waaye tey xam nañ ne marchand ambulant yëpp benn lañ. Wax mooy li ñu leen wax mooy dafa yomb. Dañoo bëgg réew mi baax. Nuñ ko bëggee ñun, noonu lañ ko bëggee. Solution yi réew mi ñun ñoo ko yore. Ñun ñoo leen ci waxtaan, ñoom ñu ne duñ wax. Nañ def suñ plan A wala leen fekkee woo ngeen li ngeen wuyu ci ak yéen, réew mi ñëpp ko nekk ci jàmm. Lu ñu bëgg mooy tey boo ñëwee Parcelles, am nañ solution. Nga dem Kër Massar, am nañ solution. Nga dem Tëngéej, am nañ solution. Nga dem Sandaga, am nañ solution. Nga dem Guédiawaye, am nañ solution. Nga dem Liberté 6, am nañ solution. Nga am sàkk nga dem Grand Yoff, am nañ Liberté 6. Nga dem Université, am nañ solution bi. Boo demee Tëngéej, am nañ solution bi. Boo demee Patte d'Oie, am nañ solution bi. Boo demee Parcelles, am nañ solution bi. Te yooyu ñun ñëpp fépp fuñ de, boo demee Colobane, am nañ solution bi. Mbaa ngi gis tey sax maître Bamba Cissé nee na waa Colobane pare leen, maa ngi ñëw dal seen kaw. Waaye ñun marchand ambulant yëpp ñun tim nañ pare. Bépp marché boo xam ne laajati nañ ko, ñëpp nañ jóg taxaw nekk doo fi jaar. Te loolu mooy dañ ne li ma leen fii, loolu laa gëm. Bamba Badiane nee na dara yitteelu ko, Dara soxalu ko lu dul marchand ambulant yi am jàmm. Jox ñu fekkee ne nag marchand ambulant yi dana am benn bakkan bu ñu sacrifié pour ñu am jàmm, Dame Badiane jox na leen bakkanam. Moo tax ñu ne ñu liggéey for force, dañuy liggéey for force. Loolu lañ leen demandé. Ñun luñ leen laaj bëriwul de, ñun nañ liggéey rek, nañ ñu may jàmm ñu liggéey rek, ñu organiser marché yi, ñun ñëpp ñu bokk liggéey nekk ci jàmm. Lu ñu bëgg nag mooy na ñëpp delluwaat ci jàmm. Dañ ne monsieur le maire Alioune Ndoye, lii dañoo bëgg état bi dégg ko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dañoo bëgg premier ministre Ousmane Sonko dégg ko, ak membre du gouvernement bi, ak Abbas Fall, ak Abbas Fall maire Dakar Plateau. Dafa am marché boo xam ne président Abdoulaye Wade moo ko jëndoon marchand ambulant yëpp, kenn ku nekk am ci cër. Benn numéro de parti bu ndaw bëgg ko aakimoo, ñoom ñoo ko moom. Te jàpp naa loolu benn ambulant du ko nangu, te ñun waa Petersen duñ ko nangu. Bu dee Dame Badiane moo tax ñu ne duñ fa dugg, nañ jël waa Petersen yëpp ak waa Ndakaaru yëpp dugal leen ci marché bi, ndax bañ a jox Dame Badiane, ndax xam naa ne Dame Badiane moom dana lekk, dana naan, te war sa gëm kenn mënu ko xeeñ. Waaye li ma bëgg daal, njaboot gii ma jàkkaarloo, kenn ku ci nekk na nga am foo xëy, na nga am foo liggéey, am sa jàmm, kenn bañ laa xatalati. Loolu lañ ci sàkku ci état bi, te yéen loolu ñoo leen yi. Kon lu ñuy ñaan, kon lu ñuy ñaan, na ñëpp dellu ci jàmm. Ñun xeexuñu, xuloowuñu, saagawuñu, yàquñu, toojuñu, liggéey rek lañ bëgg, liggéey, liggéey rek. Waaw, pour les gars yi nee nañ, ambulant yi nee nañ, pour l'instant nee nañ xeexuñ, xuloowuñ. Pour l'instant lañ wax, pour l'instant nii nee nañ xeexuñ, xuloowuñ. Kon nag lépp lu am ëllëg, jàpp leen ne yéen wasalaam, ñëpp ñu ci jàmm.
Jërë ngeen jëf. Li ñu leen di fàttali rek mooy ne Sedimas mooy kuréel gi organisé lii. Le 28, le 28 bu jot, le 28 bu jot dañu wàcc ci mbedd mi taxawal manifestation bu solution am, parce que ñun liggéey rek la ñu gëm. Ñu ngi leen di jaajëfal ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Abdou Karim Gueye ñëwal, Abdou Karim Gueye, Abdou Karim Gueye.
Asalaamaaleykum.
Grand, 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 fees na, fees na. Mimi Touré, Diatta Ndaw.
Asalaamaaleykum. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ci turu collectif Le Peuple. Alors ñëw rek pour wax benn baat suñu autorité yi. Te ma leeral ko mu leer, maanaam ma leeral ko mu leer, ngeen xam ko. C'est-à-dire ñun bokkuñ ci benn parti politique, xeexuñu benn parti politique, amuñu benn clan ak kenn. Li ñu tax a jóg mooy askan bi, comme ni ko collectif Le Peuple di waxee. Ambulant yii taxaw fii tey ay doomu Sénégal lañ yoo xam ne keroog bi ngeen bëggee jël nguur gi, bokk na ci li ngi leen digoon ñoom ci seen nekk nekk bu mucc ay. Lu mu gàtt gàtt, lu mu dee dee, war nañoo mën a am kenn ku ci nekk foo xamante ne nii seen liggéey. Foo dem ci àdduna bi am na ambulant. États-Unis am na ambulant, Italie am na ambulant, foo dëkk yu gën a riche ci àdduna bi am na ambulant. New York, New York am na ñuy lal ci mbedd mi di jaay. Donc waxuñu ni dañu war a ku nekk ku mu neex lal fu la neex, waxuñu loolu de. Mais dañ ne balaa ngaa jël nit di ko yëkkati, da ngay organiser wu ba teg ko foo xamante ni moom la nga ko jigoon nga respecté ko. Léegi nag li leen dal yéen, dama koy wax, ma ni dama koy souvent, ma ni li dal ambulant yi, xam nga lan la? Xam nga bu ngeen bàyyee xel, ñoom ñi ngi doon def benn commémoration boo xam ne dañu ko doon def pour Thiaroye 44, sunu maam yi nga xam ne dañoo xeexaloon tubaab yi, tubaab yi ñëw wor leen, di xaar seen salaire, tubaab yi wor leen, daal leen rey. Ma ni leen yéen loolu ngeen def ambulant yi, ndax ambulant yi dañoo xeex ba sonn, ndax amoon yaakaar pour dimbali Sénégal, pour yéen ngeen falu dimbali.
Leen ñoom ngeen ñëw jël pouvoir bi, dem di dal seen kaw te amu leen benn, mënu leen sax toog waxtaan ak ñoom, mënu leen sax woo déglu leen. Lan moo leen tere ngeen déglu ambulant yi, waxtaan ak ñoom, woo seen kilifa yi, ngeen toog ngeen waxtaan ak jeunesse sénégalaise bi nga xam ni dañoo xeex ba dee ngir ngeen toog ci pouvoir bi, ngir seen nekk mucc, nekk bu mucc ay? Kenn ku ci nekk te ñi ngi jooy, ambulant yi ñi ngi jooy. Benn wax boo xam maa ngi koy wax nag, les forces de l'ordre, on les respecte beaucoup. Ambulant yi nee nañ saa bu ñu jëlee seen marchandise, bu ñu ñëwee di ko jëlaat, dañu leen di laaj 12 000, 15 000, ba noppi seen genn wàll marchandise yëpp dañ koy ñàkk. Léegi nag kàddu bi ñuy wax mooy lii nag, lii comme ni ko Dame Badiane waxee léegi rek, lii avant goût kese la. Manifestation bi ñëw pour ambulant yi kese kese mooy ëpp doole lii fuuf. Waaw, ñu wax leen nag, bu ngeen réagir fii weer dinañ jàkkaarloo incha Allah ci bu jërë ngeen jëf. Wasalaam.